Dem leen wax ñi leen yónni ne man Guy Marius Sagna maa ngi nangu ci benn condition, mooy bu Yàlla defoon ba président Ousmane Sonko nekkul candidat élection présidentielle, Yàlla def man ma nekk candidat, Yàlla def ma nekk président de la République du Sénégal, c'est pour nekk président pour 6 mois, 8 mois, 12 mois, en tout cas diir bu gàtt, pour organiser waat élection yoo xam ne président Ousmane Sonko day nekk candidat. Loolu mooy sama condition. Dem leen ngeen wax leen ko, bu ñu d'accordé, man d'accord na.
Naby Vision.
Kooku loolu mooy sama agenda bu tey 24 juin 2025. Bu démb doon tey, li ma wax nii mooy doon sama position tey. Donc lii mooy sama agenda. Sama agenda mooy bañ a gàkkal deru.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Xanaa léegi ruus ngeen, yéen député Xusma Ñàpp ak tiktokeur alimentaire yi doon attaqué Guy Marius Sagna naan dafa am agenda. Xanaa léegi ruus ngeen. Man de jàpp naa ne ku am agenda, suñ la proposé pour nekk président de la République, doo teg benn condition. Loolu de dafay wane ne jëmm ji Sénégal rek moo ko ñor. Man nag su ma toogee tey di gis ñuy xas Guy Marius Sagna ak di ko dëkkal fu mu dëkkul, damay am lu ma metti. Lu tax? Parce que jëmm ji gisuma ko ko gën a bëgg Sénégal ku yeewoo Sénégal. Président Ousmane Sonko la Yàlla suñu borom jiital ci projet bi, waaye wallahi mën naa waat ni gën koo bëgg Sénégal. Jëmm jii di Guy Marius Sagna, képp kuy taxaw naan dafa am agenda, mooy yow sa bopp da nga am feebaru xel. Ku am agenda dina taxaw ci jamonoy Macky Sall, mënoon a jël ay milliards yu bari dem nekk ci boppam, mu lànk ne askan wi lay àndal. Ku am agenda di nga nangu ñu lay arrêté plus de 33 fois ngir xeexal sa askan. Dama ne képp ku koy wax ku ne naa fekk nga say privilège rek moo la ñor. Ma leen di fàttali que ni jëmm jii di Guy Marius Sagna amul kuy yeewoo ci réew mi ku mu xeexalul. Xeexal na baykat yi, xeexal na sàmmkat yi, xeexal na nappkat yi, xeexal na ba xeexal policiers yi nga xam ne maltraité nañ ko façon maltraité boo xalaat ci biir réew mi. Gisuma ku ko gën a gore, gisuma ku ko gën a honnête, te gisuma doomu aadama bu ko ëpp détermination ci réew mi di Sénégal. Projet bi nag dafa am lu ma ci jaaxal tey. Ñi baaxoon démb, ñi doonoon ay jàmbaar démb, ñi doon woowe ay dëggi dëggi patriote démb, ñoom la ñu taxaw tey bu ñuy wax dëgg ñu ne leen da ngeen am ay agenda, su ñuy wax dëgg ñu ne leen noonu projet bi ngeen, su ñuy wax dëgg ñu ne leen ay topp ngeen, su ñuy wax dëgg ñu ne leen da ngeen a contre gouvernement bi. Man nag li ma gëm mooy ki la tagg démb bu la xasee tey warulaa metti. Te ñiy taxaw tey di xas jëmm jii di Guy Marius Sagna, ku ci nekk ci ñoom démb taggoon nga ko.
Naby Vision.
Delloo si leen seen xel. Nee naa leen projet bi ki ko porté gor la, ñi ma ko jaañ ay gor lañ, te gor ya fi nekkoon di wax dëgg démb ba tey, waxtu wu ñu gisee lu dul dëgg dinañ ko wax. Du mbindeef bu leen di tiital, du mbindeef bu leen di xoqatal. Donc noppalu leen. Ànd gor nag daf ko lalu ci dëgg. Su ngeen demee ba bëggatu leen a dégg dëgg te ni dëgg ngeen doon xeex démb, kon tey yéen ñi nekkul ci dëgg war ngeen a taxaw xoolaat seen bopp. Guy Marius Sagna jëmm jii de, wallahi lazim, ku ko waxatul jaajëf waratoo koo xas. Ma leen di fàttali que ne moo battre recordu arrestation yu biir Sénégal. Ma leen di fàttali que ne ba alkaati yi di jaay doole président Ousmane Sonko, moo daw laxasu ko teg ci bakkanam. Ana boobu yéen fan ngeen nekkoon? Ana boobu seen député Ismaïla Diallo bi fu mu nekkoon? Ba mu tàngee dëgg da ngeen a daw dugg seen rondal yi, Guy moo taxawoon. Kon tey yéen ñiy taxaw naan dafa am agenda, yéen a am agenda, ndax seen agenda mooy nguuru ak nekk ci seen ay privilège, bañ ku ko tudd ba muy yàqule. Li ngeen di bañ mooy ku wax dëgg askan bi.
Te ña fi nekkoon di wax dëgg démb ba tey ñoo fi nekkaat di wax dëgg, te dara mënul tax ba duñu wax dëgg. Dem leen naafile ji te sawi te tëri te xam ne projet bii du ay député xusma jàpp ñoo koy yàq, du ay tiktokeur alimentaire ñoo koy yàq. Wasalaam, ñu yendoog jàmm.
Yéen doon yéen ñi nga xamante ne waxuma sax yenn patriotes yi, yéen kuluna yeeg soi-disant presse kuluna yi, émission Guy Marius Sagna bi mu wax def nii tey, na ngeen fexe ba na ngeen defee woon bee passé, def ko à la une, def ci édition spéciale, def ko ay édition thème ci seen ay jàkkaarloo ak yëpp. Waaye émission bi mu def tey nag, nga xamante ni moom tëj na gàttu waxkat yëpp, close na débat bi lañ koy wax. Na ngeen fexe ba suba nag na ngeen ko def à la une, revue de presse ko. Yaa ngi dégg seen plateau yi, ngeen defaat édition Guy Marius Sagna. Gis nga Guy ci ay logique am la nekk. Guy nii la ko Yàlla bindee. Gis nga Guy ci boppam bu mu taxawoon tey ne assemblée suñ salaire yi dañoo ëpp, nañ ko xaaj, Guy mooy njëkk a wax ne ànd naa ci. Ba pare Guy Marius Sagna nit gënu koo bëgg président Ousmane Sonko ci kaw suuf, dafa bëgg Seydina Ousmane Sonko. Guy Marius Sagna ba muy bëgg président Ousmane Sonko booba yii yëpp xewul.
Naby Vision.
Da ngeen di xool président Ousmane Sonko bañ nekkee ca digg xeex ba, président Guy Marius Sagna booba tuubagul, mu jël ngalax ñëw ba kër président Ousmane Sonko, xel ñu toog di lekk di naan, nga xamante ne ñaan ñi seen diggante weesu na ay politique politicien. Ñii dañoo bokk ndey bokk baay, ñii dañoo bokk Casamance, ñii li ñu bokk mënuñ koo séddoo. Boo gisee bi nga xamante ni ñu ngi bëggoon jàpp président Ousmane Sonko, mu rayante rayante ba ñëw ceinture président Ousmane Sonko, nga xam ne image boobu ba àddina di tukki man du dañ sama xel mi. Li ko ko defloo sax moom après bi mu koy nettali xamul lan moo ko ko defloo, parce que fa mu jógee ak bi mu yegsee ba ceinture ko, moom nee na xamul lan moo ko indi ba foofu, parce que foofu nit munu fa woon jàll bay yegsi. Donc bàyyi leen bu wax ne tell rek ngeen commencé di man nee naa leen li ma weesu laay li ma xaw neew ma daaw ma def ay erreur de. Waaye gis nga jamono yii, barke leeru Alxuraan, man képp ku bokk ci parti bi du ma la taf di la saaga, du ma la taf di la manqué de. Man ay taf ay di sax ku bokk ci parti bi sax di la manqué de respect ma sax an nga def dara nag ma génn ne la ànduma ci li nga wax, yooyu sax laa defatul nag faf. Luñ def bëgg naa, luñ bëgg a def bëgg naa, luñ def ba pare bëgg naa, ndax man xam naa ne ñoom ñi ñu teg ci boppu réew mi, ñoom ñi ñu jox poste yi, ñoom ñoo ñu gën a bëgg Sénégal. Gi li muy xeex suba ngoon guddeeg bëccëg mooy Sénégal bu meilleur. Li muy xeex suba ngoon mooy gouvernement boo xamante ne àddina bi yëpp dañ naan gouvernement bi mosu fee am. Gi li muy xeex suba ngoon yëpp mu ngi xeex pour ñu ne assemblée bii mosu fee am, te loolu mooy am nii. Te wax ji li muy bari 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 bari, barke Rasulaay, bu El Malick gisante woon nag Guy Marius Sagna wala ngeen dem assemblée gis leen ñu gisante, ngeen xam ne yéen yéenay seytaane, ñoom lijjantiwuñ loolu de, parce que ñoom tàmm nañ ko. El Malick mës nañ ko invité, mu ne ñoom seen parti dañ daan te wax dara, président Ousmane Sonko wax, ñoom ñi ci àndul ne ànduma ci. Président Diomaye mi daka daan def, dañ daan wax dara ba teg président Ousmane Sonko wax, mu ne ko loolu duñ ko def. Ñuy xëccoo di xëccoo di xëccoo ba am terrain d'entente. Lii dañ koo tàmm ba ñuy door, ba ñuy gouverner, ñu continuer ko, parce que lii mooy seen njiglaay te lii la ñuy soxla ci ñoom. Donc arrêté leen seen commentaire yu négatif yi. Man xam naa ne sax du patriote yi, ndax coow li bi mu jógee bañ commencé yëkkati yenn patriote yi dañoo teel a supprimer waat seen ay vidéo yu bëri, parce que man gisoon naa ñu commencé woon def, ñu bëri dindi nañ ko, parce que xam naa ne dañoo juum, xamuñu. Mais commentaire yi ngay gis kulu naa yi def photo Seydina Ousmane Sonko di dugg naa waaw lu munti am Guy Marius Sagna dafa ëppal, waaw duñ patriote. Man commentaire patriote rek laa xam. Ba pare kulunaa yi amu leen jom, ñun bu ñuy reyante da ngeen siy génn, ñun dañuy juboowaat. Gis nga patriote ak patriote mën na noo reyante, suñ ci paree dañ ciy pare.
Naby Vision.
Ñaata yoon ngeen fi gis patriote bu taf moromu xuloo lu ne nga defante ko, boo paree génnaat bi bu mu kenn laalee sa moromu patriote nga génn di attaqué ko. Ñaata yoon la ko fi patriote def? Guy Marius Sagna mooy président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko mooy Guy Marius Sagna.
Man daal li ma leen di xelal daal mooy lenn: suñu autorité yii nañ leen protéger, nañ leen jox cër, nañ leen respecté, jox leen respect bi nga xamante moo leen war. Bu ëllëgee keneen bu jógee ci àll ba ñëw di dal ci seen kaw, bu boobaa ñun dinañ am ay argument pour défendre leen. C'est ça la vérité. Am na benn patriote boo xamante ne jigéen la, day def liggéey bu rafet na, wax dëgg Yàlla, waaye moom dafa tàmm di taf patriote yi. Jami Sagna ji kii nu mu tuddati, Jamil la tudd, mooy kiñ fi jiñoon naan APR taf jiñoon ko fi naan daa ëmbal jànqam ak yooyu. Ba ma génn fi ne bàyyi leen jàmbur, lu ñu wax ngeen attaqué ko, lan la leen def? Defoon naa ci vidéo. Day def moom lu patriote yi def mu taf ko. Bi mu ko tafee commencé di wax naan ka waa bu fekkee luñ la wax nga génn def conférence de presse, dama kaa vocal laa ko envoyé, xaw ma ca TikTok am, ma ne ko tu nous emmerdes, bàyyi suñu autorité yi ngay taf, yow mënoo ni patriote nga te yow doo xool mukk lu baax ci patriote yi. Gel boobu keroog dama ko envoyé vocal bi, ma pare damaa ruus sax, après ma supprimer vocal bi, mais lire na ko, après ma supprimer vocal bi. Mais depuis loolu gisaatuma mu taf suñu autorité yi di ci wax dara, parce que man maa mel noonu, man ñii dama bugg, dañoo sonn en fait. Ba pare li ñuy daj pour réew mi dafa metti. Ñi fi nekkoon mënuñ yàq réew mi ba réew mi yàqatoo yaxeet. Ay xale yu ndaw ñëw bëgg a relever défi bi, ah ñëw di rayante pour Sénégal. Ba pare ñun ñi leen war a protéger, bu président Ousmane Sonko taxawee ne du ngeen xeex ngeen bañ jël nguur gi, mais bu leen bàyyi, nekk leen bouclier projet bi, protéger leen projet bi. Lii moo tax muy wax, mais du question ay waaw ñu di def lii ñu génne lii yëpp ci protéger projet bi la bokk, parce que suñu autorités yi ñun ñoo leen war a protéger. Ku ci deful naka si dul noonu, liggéeyoo poste biñ la jox, defoo ca la ca war, autorités yi danañ ci jot, te bu boobaa ñoom danañ xam nañ lañ koy lijjanti. La preuve, keroog ba président Ousmane Sonko di dal ci DG, yenn DG yi ak yenn ministres yi, patriotes yi dañ ñëpp def, ñëpp xam nañ ne ñi li ñu nekkee woon du dëgg, mais ñun nanguwuñ ko woon wax. Mais ñoom biñ demee ba mu egg ci ñoom, teg nañ leen, wax leen li ñu leen bëgg a wax, di fan la kañ la mas a am ci àddina. Ah, teg ay DG neneen yéen kenn liggéeyu ci, ay mascarade rek ngeen di def. Gisuma ko, waaye DG yëpp defaraat nañ seen toogaay ak yenn ministres yi. Donc ñun loolu mooy suñu rôle. Waxuñ luñ def ñu ne ñu appuyer à 100%, mais même bu fekkante ne juum nañ wala ñu def erreur, parce que ay nit lañ tamit, dañuy juum, Yàlla rek moo du juum. Même bu fekkee juum nañ, nañ wax ak ñoom ci respect, xamal nañ ne kat lii da ngeen ko def. Parce que man Guy Marius Sagna, gis naa ay patriotes yoo xamante ne defal nañ ko vidéo, manqué wuñ ko respect, jox nañ ko cër bi mu moom, mais xamal nañ ko ne fii ak fii da nga fi juum.
Naby Vision.
Wax xamal nañ ko ne ko da nga juum, te dafa am foo xamante ne ñu dañ la fa teg parce que bëgguñ ko la wax dara. Man bëgguma ku ko wax dara parce que jàmbaar la ci xeex bi. Patriote yu bari def nañ ci ba am na patriote yoo xam ne ay ci diaspora bi lañ nekk, def nañ ci vidéo, teg xam-xam, tontu ko ci xam-xam ak respect. Après nag ne ko nag terewul dañuy continuer di la bëgg, parce que ci ñun nga bokk, patriote nga, da ngaa rayante pour dëkk, mais fii da nga fiy juum, fii da nga fiy juum. Bu beneen yoonatee da ngay waxtaan ba mu leer na ne boo génnee, bu ñu waxee kii xamoon na ne moom bu génnee ñii dinañ génn tontu, moom pare woon na ko, préparé woon na ko, lii la ci soxla woon pour askan bi xam ne ñoom ci seen biir duñ nangu li fi amoon di fi amaat. Malgré li fi amoon amaatu fi, mais dañuy xamal sénégalais yi ne ñoom fañ taxawee woon ba tey ñu ngi fa taxaw, nañ ko ko nangul. Parce que tamit mënuñ fi nekk mel ni nguur yi fi nekkoon, boo féetee ci ñun luñ loolee baax na, ñuy mëpp mëppal. Lii day tax ñi nga xamante ni ñoo fa nekk, balaa ñoo defati dara danañ xool xam ne ku mel ni Guy Marius Sagna ma nga fa. Guy Marius Sagna moom it bu demee bay wax dana xam ne ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye mu ngi fa pour tontu ma, su may waxati dinaa xam lu ma wax. Loolu rek la. Donc man loolu rek laa amoon ci lu may wax. Nañ leen gën a protéger projet bi. Protéger projet bi nag mu ngi ci topp fësal liggéeyu gouvernement bi, mu ngi ci wax li gouvernement bi nekkee, parce que rapport yi génn, man rapport yi maîtriser wu ma ko à 100%, moo tax defaguma ci vidéo, mais maa ngi topp actualité bi, dinaa xool bu baax li ma ci jot a maîtriser, ma def ci vidéo expliquer leen li nga xamante ni rapport yi génn. Li mësu fee am ci àddina, mësu fee am ci àddina bi, transparence mësu fee am. Lii rek rupture la, lii rek sant Yàlla la. Nguur buy liggéey di la sakkanal, di la sakkanal ba génn sakkanal la lu toll ci ay milliards, Te ay jamono dañ daan wax ay autorité damm nañ ay milliards yu seen poche, rapport épinglé na leen nga daan dégg. Tey ñu ne ay ministre, ay DG dañoo sakkanal yaxanal askanu Sénégal ba toll na ci nangami milliards.
Naby Vision.
Barke Rasulaay, boo àndul ak Pastef sax war a sant Yàlla.